Dawalkatu charrette yi dañuy suivre parce que dañuy génn, ku si nekk di wax sa soxla. Dawalkatu taxi yi ñoom ñëpp, voilà, dañuy suivre. Alors yéen kay groupe des médias, La Tribune la ñu koy dooree ak nag coowal suuf la andi tey jii ak direction des domaines bi nga xam ne namm nañu ko assiégé. Ñi nga xam ne ay victimes du foncier la ñu fu mu nekk nii nag, dafa mel ni dañu jàkkaarloo président Macky Sall wala xamal ko ne yaa ngi gën a xam ne lii mi ngi xew te waxoo si, boo ci waxul nag ëllëg lu xew yow la. En tout cas lu mu ci manti doon, position contradictoire la ñu gis entre directeur des impôts ak bu domaine. Waaye nag tontuk Mame Boye Diao ci coow li nga xam ne yëkkati woon nañ ko fi fan yi ak nag coowal suuf, xam nga bu lotissement Baydi Sey bi noonu lañ ko tuddee ak yeneen ak yeneen ci ay lotissement. Nee nañ moom Mame Boye Diao na mu ci tontoo fu mu nekk dafay wane dafa tiit, wala peut-être am na lu muy nëbb, wala peut-être am na lu ko si jaaxal. En tout cas loolu mooy gis-gisunu Babacar Mbaye Ngaraaf ba nga xam ne moo porté combat bi wala moo jiite collectif bi. Lu mu ci manti doon, li ci kanam raw li gët dinañ ci andi ay leeral, n'est-ce pas?
Ci may ma njàmbaas.
Njàmbaasal.
Ci problème bi daf ci am loo xam ne da ci xew.
Lu bees.
Non, te loolu rafet, man rafetluwuma ko en tout cas. Babacar Mbaye Ngaraaf am na droit bu d'accordul ci mbir wala mu gis na ne am na loo xam ne jaaru ci yoon, mu dénoncé ko.
Te loolu la def.
Loolu la def, mais nekkul raison pour que Mame Boye Diao ak ay service am, ñoom ñooy gérer suufum Sénégal, ñu ne wéy du ñu nangu kenn di wax ci ñoom. Pourquoi? Buñ ko bañee dañuy démissionner dem toogi seen kër yi. Mënuñu yor suufu Sénégal ba pare nit ñi duñ ci joxe seen xalaat, wala bu ñu bëgg a dénoncer duñ dénoncer. Xam nga lan lañ def? Jël Babacar Mbaye Ngaraaf ay kër ya mu am, publier ko ca mbedd ma. Loolu mooy lan?
Ah, loolu c'est un peu.
Loolu teguñu ko fenn. C'est pas parce que yow yaa toog foo xam ne yow yaa ak gàddu ay mbiru jàmbur nga di ko jël di ko génn ci mbedd mi.
Loolu moo xew kon ak mu ngoog diggante Babacar Mbaye Ngaraaf ak Mame Boye Diao wax équipe am, mbiri kon foofu la tëddee. Yéenekaay bi dikk na ci. En tout cas li ñu doon waxtaanee sànq, 380 milliards la ñu jël ngir yokk suñu kaaraange, mais faw ñu xam ne ko fii Sénégal toll ak réew ay yeneen réew yi niñ bët bi ñu koy xoolee. Am nañu pétrole, am nañu gaz, or baa ngi fi. Yaakaar naa ne Sénégal fi mu nekk nii, li nekk ci ay suufam ñu war ko exploiter ci lu yàggul dara. Loolu rek war na mën a tax ñu yokk suñu kaaraange, ndax réew yi ko am yëpp gis nañ ni mu demee. Kon nag lu ñu yokk suñu kaaraange doyul. 380 milliards le président Macky Sall jël daal di ko ciy def. Opposition bi waruñu voter budget 2023. Loolu moo di gis-gisunu Mamadou Lamine Diallo, député sa Assemblée nationale. Yéene kaay bi kon daal dina ciy dikk. Vox Populi dafa ñëw ci ndajem forum bu Dakar bi nga xam ne wàllum kaaraange lañ ci doon waxtaane. Waaye nag mbir yi am njaay andi Jóob la woon ci diggante France ak Mali, ndax nag waa Mali xamal nañu ne France nekk nag wax fa dëgg neex yàlla, bu Mali tàkkee yaa ko taal ba noppi bëgg ñëw ne sapeur pompier nga. Loolu mënul ne, daf fi war a jeex. Jokkalante gi daal en tout cas si diggante France ak Mali noonu la fa tëddee woon. Ci Vox Populi dikkaat na ci réseaux sociaux yi, plainte yi nga xam ne bari na ci lool. Nag président Macky Sall nee na faw ñu jël ci ay matukaay, xool nu ñuy raxasee réseaux sociaux yi ba nga xam ne nag saagante beex defante bi dana dakk. Jëm ci wàllum réseaux sociaux yooyu ndax président Macky Sall, Le Vrai Journal daal dina siy ñëw, nee na bi yeboo nag ñu xool bu baax nag, ndax nag charité bien ordonnée commence par soi-même. Kuy bale, ku bëgg mu set da ngay commencer bale sa buntu kër ba noppi. Na ko commencé si moom ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax am na si biir Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne nii li ñuy wax si biir réseaux sociaux yi wala ni ñu fay doxale ñaaw na torop. Naka njëkke foofu am na ay nataal yi nga xam ne jot na ko ci andi moom Le Vrai Journal, foofu la génne. Président Macky Sall ba tey ak réseaux sociaux yi fu mu nekk nii taxaw na temm ngir nag dakkal lu ni mel yenn doxalin yi. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci wàllum gaz bi ñu doon waxtaanee sànq. Le Témoin da ci ñëw, nee na fu mu nekk nii président Macky, réewum Sénégal dafay bokk ci réew yi nga xam ne ni en tant qu'observateur dans un premier temps, ci réew yu nga xam ne nii ay puissance lañu ci wàllum gaz, ay borom doole lañ ci wàllum gaz. Loolu nag Sénégal dugal nañ ko ci kuréel googu. Deuxième looloo sabab deuxième session ordinaire bu Conseil économique, social et environnemental ba nga xam ne Idrissa Seck moom moo ko jiite. Ñu jëloon seen point boobee wàllum gaz bi daal di ko ciy dugal, xool nuñ koy waxtaanee. Ñu jàll ci candidature à la présidentielle 2024. Sud Quotidien moom moo ci ñëw. En tout cas Sud Quotidien nee na candidature à la présidentielle 2024, nee na nag une élection mille vices de forme. En tout cas gis nañu fi ña nga xam ne nii seen candidature ñoom ñëpp dafa xala tax suuf. Gis nañ ko si mel ni Khalifa Sall am na ak nag Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Ñii seen candidature yi benn fu mu nekk nii wóoragu ci. Yéenekaay bi di Sud Quotidien daal dina ci dikk. Ñu jàll ci Source A.
Source a nag dafa ñëw ci pollution bi ñu nemmeeku, waaye it rapport accablant bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ab gëstu bu yaatu bu nga xam ne def nañ ko ci jëm ci périmètre bu Lac de Guiers, principale source d'approvisionnement en eau. Ñu gis ne nag fu mu nekk ni SAED CS pointé nañ leen ci du doigt, joxoñ nañ leen ci jëm ci foofee. Nee ne wàllum nag sàccum ñaari scanner, ñu xayma ko ci 2 milliards ca AIBD. AIBD nag war nañ ko xoolaat de, parce que nag fan yii lañ fi doon wax sàccum ay iPhone, tey ñu ne waat sàccum ay scanner.
Scanner buy jar moom 4 milliards moom.
Non.
Ñaari.
Deux scanners deux moo xam naa dañu jum peut-être. Deux scanners de 4 milliards.
Loolu moom ay scanner.
Est-ce que bëgg ñu woon wax million? Mais 4 milliards ñaari.
4 milliards.
Bu si nekk 2 milliards.
Mais yooyu xanaa mooy yu
Dernière génération. Yuuxu gu mujj gi.
Li muy àndal lépp ci la bokk aussi, mais le scanner est très cher parce que li ñu wooyee ba ci li ngay utiliser pour scanner yooyu ngay photo ak yooyu, ce n'est doo ko sax jëndee fii Sénégal.
Rewmi Quotidien dafa ñëw ci wàllu màngaan gi nga xam ne awul ci yoon, du émigration clandestine. En tout cas 150 Sénégalais soo moytu dañ leen di dàqe sa Allemagne, ab menace la. Yéenekaay bi dikk na si plus de 5000 décès recensés nemmeeku nañ ko ci 2021, ñu nga xam ne dañ bëggoon dem, moo xam jaar si yoonu suuf gi wala jël jaar ci géej gi, moom maanaam Barça wala Barcelone. Ñoom ci boppam nee nañu lu mu gàtt gàtt 5000 jot nañ si ñàkk seen ak bakken. Yéenekaay bi dikk na ci. L'Observateur dafa ñëw ci wàllum hydrocarbure. Xam nga ne kon nag fu mu nekk nii Sénégal dugg na ci réew yi nga xam ne nag ñoo gën a am doole ci wàllum production gaz. Sénégal léegi bokk nekk na membre. Loolu nag lu am solo la. Genre gi rek war naa mën a tax ñu yokk suñu kaaraange, ndax faw nag ñeneen ñi teg ñu bët. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Enquête la ñu def ci wàllum jëndum yenn ci ay ngànnaay, en tout cas noonu lañ ko mën a jàppee. Enquête bi nag dañ ci gis ñu nga xam ne ni am na ñoo xam ne taxee nañ si wala am na si lu say ñuul. 45,3 milliards la ñu ko xayma. Yéenekaay bi di Libération daal dina si dikk, waaye nag source Les Échos daf ko gën a leeral. Mi ngi xam ne kon ab nébuleuse la, ab njuuj njaaj bu nga xam ne nii wala ak lëndëm gu ci am. 45 milliards ñu génne ci ab contrat jëm ci wàllum ngànnaay. Nee na marché boobee de ministère de l'environnement moom moo ko, maanaam moom moo ko lancé. Waaye nag nee na ñu waa ministère des forces armées ñoom ñoo koy yellooloon. Ñoom ñoo ko dafa war a leer sax. Alors ki nga xam ne moo gagné marché bi, nee nañ waa ji dóorkat la.
Bandi bu
Aboubacry Ima la tudd, ab Nigérian la. Ba noppi nee nañ trafiquant la. Koo xool xam ne trafiquant la. Ba noppi dafa nekk ku nga xam ne ñu ngi koy seet jamono ji, ndax ndëngate gu nga xam ne def na ko sa Nigéria. Ñu ngi koy seet, mboolem lu mu amoon nangu nañ ko sa États-Unis ak Afrique du Sud, ndax ndëngate gi nga xam ne moom lay doxalee. Te moo ne nee nañ moo gagné marché bi fii ci Sénégal. Abdou Karim Sall nag, temps boobee nga xam ne moo nekkoon ministre de l'environnement, Abdoulaye Daouda Diallo ak benn israélien bu nga xam ne nee nañ jigéen na Macky Sall lool, tudd nañ leen ci mbir mi. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Mbirum oto yi nag sa Assemblée nationale, yaa si ñu jeexalee foofu, andi na coow sa Assemblée nationale, ndax comme te nag suñu député yi nee nañ yàqum koppar gi dafa metti fii ci réewum Sénégal, nguur gi na muy doxalee faw ñu xoolaat ko. Looloo sax nag.
Man nag gars yi ni ñuy jëndee tamit man jaaxal na ma de.
Nee nañu.
Ay scanner 4 milliards. Ay 45 milliards.
Non, loolu après il faut ñu xool Dinañ ko gëstuwaat.
Mais loolu. Fan lañ nekk?
Léegi député yi nee nañu leen rupture ngeen bëgg, léegi bëgg ñu bàyyi oto yi ñu leen daan jox, jox leen chaque mois 700 000. Su ko defee nag rupture boobee daal doon dëgg. Waaye député du peuple yi, député yi nga xam ne ñoom ñoo ne ñoo fi nekkal askanu Sénégal, ñoom ne bëgguñu loolu, seen i oto la ñu bëgg. Seen droit la nag, ndax ay député la ñu, bu ñu leen joxee seen i oto war nañu ko jox. Waaye comme te ñoo woote rupture, 700 000 lañ leen di jox chaque mois. Su ko defee moom mooy remplacer oto yi. 700 000 boo ko at mi ñaata la?
At mi.
Boo xoolee 10 000, c'est sept.
Six, non.
Deux fois sept, 14, sept fois Sept.
milliards. Waaw.
Ah.
Waaw.
Bari na de. Ay millions yu dul jeex la.
En tout cas l'année durant seen magistère bi yëpp, 5 ans yi moom 42 millions lay doon.
42 millions.
Oui.
42 millions mën nga ci am njëgu oto bu baax de.
Ah, bien sûr.
Mais ba tey benn la ko.
Maintenant xam nga lii lan la? Ñoom état régime bi dafa nekk toujours ci di leen tegal ay ndëgg sërëx pour wan gaañ.
Comme dañoo woote woon rupture.
Voilà.
Mu ne li ngeen woote ñu fekk si leen si. Comme te dégg ngeen mbir yi dafa cher, nañ leen jox 700 000 ñu bàyyi oto bi chaque mois.
Maanaam tey bu nguur gi amoon majorité mécanique fële ci Assemblée nationale, c'est-à-dire peut-être que du ñu am pour dund li aussi.
Non, C'est juste une proposition bu nga xam ne defal nañ leen ko.
leen di jox ay 700 000. Oui,
Mais xam nga lan moo logique ci proposition bi?
Ah.
Yow nga ne damay jox ñenn ñi 700 000, mais le bureau de l'Assemblée nationale dañ leen di jëndal oto.
Bureau Assemblée nationale, ku si nekk am nga sa salaire, amaat salaire foofu.
Mais dañ leen di jox oto en plus.
Am nga ñaari salaire.
Autant nga jox ñëpp oto wala nga xañ ñëpp oto rek, benn la ci ñaar yooyu.
Ñoom kay, rupture gi ñu woote moo di ku si nekk da nga am benn salaire kese, wala ñu defoon kay indemnité, saa boo assister séance ñu jox la nga émat.
Dikkati naa la xale yi naan qu'est-ce qu'il la président Macky Sall nag jar naa laaj dëgg-dëgg qu'est-ce qu'il la. Le Soleil yéene kaay ne ma Macky dee ngay charmer waa bitim réew, pays golfe ya ñoom lay charmer nag saa si tembe, di leen jaay ne Sénégal am na pétrole ak gaz. L'Indépendant yéene kaay ne ko coowal pétrole be gaz bi teg ci sa baaraam ma ñëw. Le Quotidien ne ko boobu forum bu Ndakaaru bi bin jagleel paix ak sécurité, Aïssata Tall Sall day ma ngay xamle ni bay sa weewu tànk ma ne balaa ñoo xalaat kenn nañu xalaat nag Afrique ak i partenaire am. Vox Populi ne ma boobu day France ak Mali fii ci Ndakaaru la ñu ñëw ngir teesante seeni problème. Secrétaire d'état bu France bi nag daal di sànni ay missile Goïta, xamal kan yaag jënt bi seeni intérêt politique moo leen fi ba. Waaye ministre malien bi ñu dénk affaire étrangère baw ko ca, nee na ko da ngeen di laq daay bi ba pare taxaw ne ay sapeur pompier ngeen bëgg koo fay. 10 at a ngi nii armée bu France nekk ci Mali di liggéey ak ay waay fipp ca réew ma. Xool nag ñami xaritool ak ñamuy bàyyi. Bàyyi leen seen loxo yi ngeen di dugal ci réew Afrique yi ni ñuy doxee. Yenn saa yi da ngeen di ñëw ni da ngeen di jàppale, fekk France daal di xiddeem, seeni intérêt bopp moo leen fa bàyyi. Assimi Goïta xamal waa France ne leen Mali ak France day sëy ba mën naa jolliwaat ci kaw nag ngeen respecté ne Mali dafa moom boppam, respecté ni dañoo am suñuy choix waaye tam suñuy partenaire bopp. Vox Populi ne ma Mali ak France day Sénégal lañ doon teesantee. Tribune yéen a kaay mel ni ku naan maan booba day Sénégal matlewul di booti gamb, ñun ñoo sop waane waa ba jiiba. Yéen a kaay bi dee média bi ne ma boo banqee sa baaraam rek yëpp dina tëju ci jafe-jafe yoo xam ne Sénégal mi ngi koy dund saa si tembe. Ba ca njëkk mooy coowal suuf saa si tembe nar naa nërmeel réew mi. Direction bu impôt et domaine ci boppam la gars yi attaqué, assiégé ko. Ay victimes yoo xam ne seen suuf la ñu daal di nangu. Jàpp nag président Macky Sall mën na caa àddu ndax lépp fekke na. Directeur général bu impôt ak bu domaine ba seeni wax daal di waroo lool. Moom Mame Boye Diao di attaqué Babacar Mbaye Ngaraaf. Babacar Mbaye ne lii dëgg-dëgg dafay wane ni saa si tembe gars yi dañoo tiit, te Mame Boye Diao nag kenn njëkkew ko ci tiit googee. Tribune yéen kaay ne ma réew maa ngi ni xuus ak i problème. Moom président Macky Sall day ngir mu tàqale sénégalais yi nga xam ni daanaka sax fitna la ñuy dundee, dem bay bëgg am dépression ndax dund goo xam ni metti na, location gu cher lool. Moom président Macky Sall day deful lu dul daal di commande 380 ci arme ak i ngemb soldaaram ngir fas yéene nag wulli ba nu nooy askanu réewum Sénégal. Les Échos yéene kaay ne moo taxit arme yenu commandé woon de nax nañ leen ca ba maar day taali, 45 milliards la soxal. Waaye daal enquête ban ca def leeral na ni ay naxee mbaay def ca am. Marché ba ministère de l'environnement moo ko def au lieu de forces armées. Ka gagné marché ba Aboubacar Ima, ab Nigérian la boo xam ne ab trafiquant bu rëy la, ñu ngi koy wër ca Nigéria, alalam te États-Unis ak Afrique du Sud ñu daal di koy saisir. Yéene kaay bi ne ma Abdou Karim Sall, Abdoulaye Daouda Diallo, benn israélien boo xam ne jege na lool président Macky Sall, saa si tembe ñoom lañ cay tuumaal. Libération yéene kaay ne ma contrat bi ña ngi koo xaatim ca jamonoy Abdou Karim Sall, ca jamono ya mu nekkee ministère de l'environnement, mu commandoon ay armes, ay munitions, ay bateau, ay camionnette, ay woto, ay uniforme, ba ci sax ay cours de formation ci drone. Lii war na Abdou Karim Sall am déet, laaj samp na ci de. En tout cas kan jébbal marché bi moom Niger ci boppam ña ngi koy wër, Nigéria di ko wër, muy luubal ay 240 millions de dollars ak i 400 millions de dollars. Yéene kaay bi dama contrat ca boppam dafa lëndëm, ndax ca biir contrat ya ay voyage yu Dubaï tout frais payé ma nga ca woon. Lu ko ca andi? Tribune yéen kaay ne ma réew mee jaxasoo. Idrissa Seck ci la Témoin yéene kaay ne léegi ñu tex tex maree heure bu gaz beeg pétrole bi wulee ñu daal di reetaan. Mamadou Lamine Diallo ci L'Indépendant yéene kaay ne kon de reetaanagunu, ndax nee ñu 100 boo jël 50 yo ñoo ko moom te dara leeru ca, andiwun ci firnde. Dañoo war a xamal 2023 bi lan la Sénégal di jot ak lu mu dul jot ci gaz beeg pétrole bi. Tribune yéene kaay ne moom Mamadou Lamine Diallo ci boppam nee na député yi budget 2023 bi bu leen ko wotee. Libération yéene kaay ne ma Assemblée nationale nar naa neex de, ndax nag moom Moustapha Ba daal dinay xamal député yi ne leen woto moom dootu leen ko jotate yéen député simple, dañ leen di jébbal 140 000 weer wu Yàlla sàkk ngir ngeen mën ci passé. Ñu bari ci député yi bañ ko. 24 heures yéene kaay ne ma Amadou Ba ak budget 2023 am gii day du neex ak moom ci Assemblée nationale. L'info yéene kaay ne ma réew mi ci boppam moo neexatul ngir président Macky Sall. Yewwi Askan Wi nag daf ko daal di wër ndomb. Ousmane Sonko ca nemmeeku tuuram, Déthié Fall daal di laal ndànk kaay bokk. Opposition bi nag résultat yu mag yi ñu am ci législative yi ñu génn dafa mel ni nag ku leen joggati ña nga ci activité politique. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade war a Amnistie lii mbaa du neexal langu politique gi. Critique yéen kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall mbaa du bàyyee candidature am bii Serigne Moustapha Sy. Sud Quotidien ne ma candidat yi bari nan de, waaye ndax daañu bokk ci l'élection moo jara laaj. Élection la yoo xam ni ñëwaguñu. APR, Parti démocratique sénégalais, Pastef les patriotes, Taxawu Sénégal di ay prétendant yoo xam ne nii daanaka bu doon bakkan la, seen dund dafa nekk ci xottu gerte. Seen dem ci élection moo wóorul. L'Enquête Quotidien ne ma ambition la ñu am, samp seen dënd, wala it dafa am lu ñuy daw. Ibrahima Bakhoum ne leen la leer ba leer mooy ñoom ñëpp mënuñoo matale parrainage bi. Booba Vox Populi daal di may xamal ni moom président Macky Sall day dara tiitalu ko lu dul réseaux sociaux yeeg seenu nekkin, waaye itam jëf yi nga xam ne ña ngi fay jëf di naqaral nit yi. Walf Quotidien ne ma obsession de la président mujj amee ci réseaux sociaux yi ba tax nag muy xas gaa yi nu ne. Le Vrai Journal ne xas yi na ko njëkkee ci boppam, ndax président Macky Sall ay saaga katam ñoo ëpp saa si tembe de. Ñu bokk Benno Bokk Yaakaar di saaga ñoo ëpp ci réew mi. Lii Quotidien ne ma ay kàngamu APR ci boppam ñoo xam le ni Benno Bokk Yaakaar jeex na sayee. Direct News ne ma booba réew maa ngi jaxasoo ba mar day taali. Hôpital Aristide Le Dantec ba ñu fa demee keroog ba ñu tàmbalee yenn ci nërmeel, dañoo gis ne bari na cay faux diplôme yoo xam ne moom lañ fa déposé. Laaj nag daal di sampu: ñan ñoo moom faux diplôme yooyee? Ndax nekkoon nañ ca l'hôpital ba di faj? Bu ñu fajee tamit, yenn dégâts lañ fa daal di def? Ndax ca paj ma sabab nan ay nit daal di faatu? Direct News ne ma enquête la laaj de, naka la ñu def ba déposé diplôme yooyee ba mën faa liggéey? Source aane ma ca aéroport international Blaise Diagne ay agent ña ngi fa yóbbunte dig ci ñaari scanner yoo xam ne nee ñu mooy détecté bombe, te ñu njort ne dafa am ñu ko sàcc te muy jar 4 milliards. Yéene kaay bi ne ma boobu ca tàggat yaram, ministère des sports day daal dina yëngu. Ab délégation boo xam ne ministre bi daal dina koy tabb ñu war a dem ca Qatar. Gaa yaa ngay laam-laamee ne liste ba baaxul. Bés bi la journée ca Touba Guédé day ña ngay doxal charia, ku fa def loo warta def dañu lay dóor yarug yoon. L'Observateur ne ma tës baa ngi de, waa ji magam moo ko jox 10 million ne ko demal déposer ma ko ca banque ba, mu daal di jël 2 million ba joué ko pari foot daal di ñàkk. La xale yi naan looy wax waa koñ ba bu yeggee lu muy wax mag ji ak lu mënti am. Mbokk yi, nan ñaan jàmm ay yendoog jàmm.